أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن والدي وشيخي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi ñëw tey pour jàng xadiisab 14 ci ahadis nawawiya. Mu ne an Ibnu Mas'udin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ixda thalaatin: althayibu zani, wannafsu binnafs, wattaariku li diinihi almufaariqi lil jamaa. Muttafaqun alayhi. Xadis bi Abdullah ibn Mas'ud moo ko solo, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy saxaabi bu mag, bokk ci saxaaba yi njëkk a tuub dugg ci lislaam. Wax nañ ne sax mooy juróom benneel bi, maanaam juróomi nit a ko jiitu ci lislaam. Abdullah ibn Mas'ud nag ànd nag yonent bi ci xare yu bari, ci ñooñ Badar la bokk itam. Nit la koo xam ne nit ku sewoon la te tuuti. Xeelam yi itam dañoo sewoon, dañoo tuuti woon lool. Ba sax am na lu ko mu yonent bi mës a sant, xeelam wuññeeku, saxaaba yi di ko reetaan ndax ni xeelam yi tuutee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: yéen a ngi ree xeelam, waaye maa ngi leen di xamal ne xeel yi Abdullah yi moo gën a diis ci kaw misaan jabalu Uhud. Nim tuutee ak nim sewee nii, boo ko tegoon ci baskil teg jabalu Uhud, xeeli Abdullah yi dana ko daane. Mooy saxaaba bi njëkk a biral alquran ci Makka ci kanam xéeféer yépp. Ñu dóor ko ci dóor yi métti, waaye terewut mu jàng bañ dégg lañ bëggut a dégg. Arrahman la leen jàngaloon, allama alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax ne ko mu koy jàngal alquran pour muy déglu. Mos na koo wax sax ne ko: iqra alayya, jàngal ma ma dégg. Mu ne ko: ah, naka laa lay jàngalee nga dégg te ci yow lañu wàccee alquran? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dama ko bëgg a dégg ci keneen ku dul man. Abdullah ibn Mas'ud daal di ko jàngal suratu Nisa. Mu ne bi mu jàngee suratu Nisa ba agsi ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan, mu ne yonent bi ne ko: xasbuk, doy na. Mu ne ba mu tourné rek fekk yonent bi ay bëtam a ngi ronkañ muy jooy. Bokkoon na ci saxaaba yi ëppoon xam-xam. Daan na wax sax ci boppam ne su ma xamoon kenn koo xam ne nii ëpp na ma xam-xam, mu nekk foo xam ne nii war mën na faa yóbbu nit, konoon danaa dem ci moom uti lim amee. Maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne nii benn buur amut ci dëgg ku dul moom, ne amut benn saar buñ mës a wàccee ci alquran lu dul xam naa fan la wàcc. Amut benn aaya boo xam ne nii wàccee nañ ko itam lu dul xam naa ci lan lañ ko wàccee. Loolu rek doy na xam-xam, ndax alquran xam-xam yépp ci la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax. Yàlla defaloon na ko beneen tawfiq itam, muy tawfiq ak xidma, ndax daan na téyel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay dàllam. Yonent bi bu simi waan dàllam yi mooy jël dàll yonent bi téyel ko ko. Ba pare itam daan na ko téyel place bi yonent bi di def Parfum, daan na ko téyel njeganaay bu muy sukkandikoo. Loolu yëpp xeet la ci xidma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ci moom wax yu bari. Waxoon na ne su fekkoon ne doon naa tànn kenn pour mu jiite leen ci lu dul shura, maanaam ci lu dul diisoo, konoon ma tànn Ibni Mas'ud mu doon seen jiit. Loolu ngëneel féetewu ko kaw. Bokk na ci ñi nga xam ne yonent bi mayoon na ko ndigal mu mën a ñëw fëgg néeg yonent bi ci heure bu mu mën a nekk ci guddeeg bëccëg, maanaam amutoon limite. Heure bu nekk rek mën na ñëw fëgg, yonent bi may ko ndigal mu dugg wax li muy wax dellu. Mu ngi gaañoo Medina. Ba muy gaañu 60 at ak lu tepp lu topp la am, ñu suul ko ci Baqiya. Ñu dugg ci xadis bi. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci leeral li nga xam ne loolu rekk mën a tax ñu tuur deret ab jullit. Ndax tuur deret dafa màgg ci lislaam ba nga xam ne ni caaxaan du ko waral mukk. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban aziman. Képp koo xam ne nii rey nga bakkanab jullit te fekk yaa ko tey, sa fay mooy jahannama, te danga ci sax ànd ak merog Yàlla ak rëbbom, te Yàlla dana la xadul mbugal mu métti. Yaakaar naa ci xàtte yi bàkkaar boo xam ne nii làmmoo na juróomi mbugal bariwut ci lislaam. Boo seetee ci laaya ji nee na boo reyee da nga dem jahannama, loolu benn la. Danga ci sax, loolu ñaar la, ndax am na ñuy dugg safara te duñ fa sax. Yàlla dana la mere, ñett. Dana la rëbb, ñeent. Ba pare dana la mbugal mbugal mu métti, juróom. Maanaam benn bàkkaar bi juróomi mbugal a ci xaju ngir wane rey màggaay bi nga xam ne nii màgg na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa yaxillu damu mri'in, deretab waay du dagan mukk, illaa bi ihda thalaasin, lu dut kenn ci ñett yi, lu dut mu dikkee kenn ci ñett yi. Maanaam nit kenn amul droit rey ko lu dul mu def benn ci ñett yi mu nar a wax si. Mooy lan? Mu ne as-sayyibu zani, ku sañewu ba pare njaalo, kooku lislaam tuur na deretam. Ku sañewu mooy lan? Mooy jigéen boo xam ne nii am na jëkkër wala góor boo xam ne nii am na jabar. Ku am jabar wala nga am jëkkër ba pare dem njaalo, lislaam tuur na sa deret. Arab sayyibu dañ koy wax jëmale ko ci góor, dañ koy wax jëmale ko ci jigéen. Danañuy wax rajulun sayyibun wa imraatun sayyibun. Ku sañewu ba pare njaalo, lislaam tuur na sa deret. Sañewu nag, maanaam ci olof moom la ñuy wax jeeg, maanaam waaye sayib moom la ñuy wax jeeg ci olof. Waaye su fekkee ne jeeg mooy lan ci sharia, mooy koo xam ne nii ak ndawam sëy bu wér moo koy dindi. Maanaam ko jànq boo xam ne nii dafa tëdd ak nit te kooku takkut ko ba mu ñàkk ndawam, kooku duñ ko wax jeeg. Maanaam buñ ko doon mayee itam jànq rek lañ koy mayee, kenn du wax ne jeeg la, parce que la yóbbu ndawam duhut lu dagan. Waaw, jeeg mooy koo xam ne nii perte na ndawam ci lu dagan. Wan nafsu bin nafs, ak bakkan ci bakkan, maanaam koo xam ne dafa rey, koo xam ne dafa rey nit, kooku itam lislaam tuur na deretam. Yàlla wax na ci Alquran ne wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs. Yàlla dogal xatte ci sharia ne bakkan bakkan mooy fayam.
Wal ayna bil ayni, bët bët mooy fayam, wal uzna bil uzni, nopp nopp mooy fayam. Boo reyee nit, nañ la rey. Boo luqee bëti nit itam, nañ luqi sa bët. Boo daggee nopp nit itam, nañ dagg sa nopp. Feneen mu wax ne kutiba alaykumul qisaasu fil qatla, Yàlla bindal na leen, dogal na qisaas ci rey ci seen biir. Nu mu ko dogalee? Mu ne alxurru bil xurri, gor dees na ko rey su reyee gor, wal abdu bil abdi, jaam dees na ko rey bu reyee jaam, wal unsa bi unsa, jigéen dees na ko rey su reyee jigéen ni moom. Mu ubbi nag buntu boo xam ne nii dafa indi wuutee ci biir boroom xam-xam yi. Ñi ne comme laaya ji dafa wax ne alxurru bil xurri, maanaam gor danañ ko rey su reyee gor. Ñu ne kon lan mooy àttee gor su reyee jaam? Ndax gor bu reyee jaam dañ ko war a rey wala duñ ko rey? Mu indi wuutee ci biir boroom xam-xam yi. Am ñu ne gor su reyee jaam duñ ko rey, dafay jotu. Am ñu ne déedéet, gor su reyee jaam danañ ko rey, lu dul mu rey jaam boo xam ne nii jaama boppam la, maanaam moom moo ko moom, wala muy jaami doomam, ndax alali doomam ba léegi ci alalam la bokk. Anta wa maaluka li abika. Ñu ne ndax jigéen, góor danañ ko rey su reyee jigéen? Ñu ne ndax loolu dagan na? Am ñu ne waaw, ndax dañuy jël umumu laaya bu njëkk ji, mooy an nafsu bin nafsi, waaw, bakkan bakkan la, kon bakkan ab góor bakkan la, bakkan ab jigéen bakkan lañ. Am ñu ne déedéet, waaye beneen laaya ji def ne wal unsa bil unsa, jigéen dañ koy rey su fekkee dafa rey jigéen ni moom. Waaye Ibnu Qudaama te wax na ci téereem boobu ñuy wax Mughni ne góor danañ ko rey su reyee jigéen, jigéen itam danañ ko rey su reyee góor. Loolu mooy li nga xam ne nii ñu bari ci borom xam-xam yi ci loolu lañ dëppoo. Omar ibn Abdul Aziz tamit loolu moom mooy gis-gisam, Shafii loolu mooy gis-gisam. Ñoom ñëpp ñi ngi jël laaye ji muy wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi, mu nekk seen dalil. Rey nag bokk na ci sax ci wuute yooyu, ndax baay danañ ko rey su reyee doomam, ndax bu fekkee ne doomam ci moomeelam la bokk, ndax war nañ koo rey su fekkee ne dafa rey doomam? Waaw, am ñu ne duñ ko rey su reyee doomam. Malik ne danañ ko rey su reyee doomam, lu dul mu nekk rey boo xam ne nii tay ko, su boobaa duñ ko rey ci loolu. Waaye bu dul loolu, bu fekkee ne nii dafa jëf-jëf joo xam ne nii rey ko la ci jublu, moom itam lislaam tuur na deretam. Ñu ne rey ñetti xatte mooy taxaw ci kanamam nit ki su reyee: alqisaas, mooy ñi rey la, boo reyee ñi rey la, wala diyatu, nga jotu jot, maanaam nit luñ koy jotee mooy lan? Soo reyee nit nga joxe 100 gëlëm. Loolu mooy jot ak doomu aadama. Fett bi jam ko, rey boobu borom tayut ko, ndax yéene moo doon jàpp rëbb bi, nekkul nit ki, nit ki def cee tombe. Waaw, wala ku daanu ci nit, maanaam ku barastiku daanu ci nit, daanu ba nga daanu ci kawam rey ko, loolu itam njuumte la, nekkul loo xam ne nii yow yaa ko tey pour rey ko. Am na beneen boo xam ne ñu ngi koy tuddee shibhu amd, mooy loo xam ne nii dafa xaw a niroog tayeef, waaye Malik moom reconnaître boobu. Moom ñaar la wax, mu ne rey tayeef a fi am wala njuumte. Li ñuy wax lu niroog tayeef, nga xam ne yeneen borom xam-xam yi indi nañ ko, Malik moom reconnaître ko. Ci benn xaala rek la ko reconnaître, mooy bu baay reyee doomam. Mazhabul Xanafi ak Shafia Ñoom ñaar ñëpp d'accord nañ ne baay duñ ko rey ci doomam, ndax su fekkee ne doom ji ba bu fekkee ne baay ji mooy sabab bi di tax doom ji am, lu tax doom ji war a nekk sabab bi tax baay ji ñàkk? Waaye lay boobu dëgërut, lay boobu dëgërut, ndax ñoom ñu ngi sukkandikoo xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne anta wa maaluka li abika, yow ak sa xalal yëpp sa bàyyi leen moom, ak laa yuqtalu walidun bi waladihi. Waaw, waajur duñ ko rey ngir doomam wala ngir rey gim rey doomam. Waaye mazhab imam Malik boo ci demee da ngay gis ne waajur su reyee doomam te fekk ne jublu pour rey ko la ci jublu, dañ koy rey. Mais su fekkee ne daf koo rey te jubluwuti woon rey ko, duñ ko rey. Comme tey ku doon dóor doomam pour yar ko, far mu jaaree fa dee, kooku duñ ko rey ci loolu, ndax xam nañ nga mbëggeel gi nga xam ne nii waajur dencal na ko doom, kenn du ànd ak sa sago jug di rey sa doom. Su boobaa duñ ko rey ndax loolu dafa am na suba bu ci nekk. Ñetteel bi mu ne wa taariku li diinihi al mufaariqu lil jamaa, al mufaariqi lil jamaa, koo xam ne nii dafa bàyyi diinaam génn mbooloo, mooy ku murtad. Ku murtad, boroom xam-xam yëpp dajale nañ ne danañ ko may excuse 3 fan pour mu tuub dellu ci lim waxoon. Su fekkee ne tuub na dellu ci lim waxoon, ñu bàyyi ko ci biir jullit ñi la bokk. Su fekkee ne tuubul nag, su boobaa rey ko dagan na, ndax dafay niroog doom bu yàqu. Su boobaa doom bu yàqu ci biir saako, génnee ko moo gën, lu ko may dana yàq saako bi yëpp. Waaw, ñett ñi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñoom rek la lislaam daganal ñu tuur seen deret. Ku dul ñoom lislaam daganalut ñu tuur deretam. Loolu yëpp lu lim ci jublu, am na yeneen yoo xam ne danay waral rey, waaye lim ci jublu mooy wane rek bakkani doomu aadama nga doole bi nga xam ne nii am na ko ci Yàlla, ndax Yàlla wax na ci Alquran sax ne wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamian. Nit képp koo xam ne nii góorgóorlu nga ba dundal benn bakkan, mel na ni dundal nga mbindeef yëpp. Loolu yëpp nag lislaam lim ci ut ak lim ci sàkku mooy fexe ba nit ñi moytu rey. Fi mu ne nag la rey yomb, bëgg xaalis dana la tax a rey nit, bëgg nit ñi ragal la, booy wax ak nit ne ko danga maa xamul, maa la gën a bandi foofu, dama lay rey léegi. Waaw, yooyu yëpp du ndam. Waaw, ndax rey nit moom su fekkee ne nii nit ki daf koo def te fekk ne moo ko tey, juróomi nga xam ne Yàlla rëbbu na ki ko def rek, war naa tax ku nekk moytu ko. Waaw, mooy ne sa fay moom safara direct la, amul intervention, da ngay sax ca biir, da nga ànd ak merum Yàlla ak rëbboom, te Yàlla dana la mbugal mbugal mu metti. Waaw, ndax yàq mbindeefab Yàlla la. Waaw, yàq mbindeefab Yàlla la. Nit mas naa ñëw ci Ibn Abbas ne ko ndax ku rey nit am na kafaara? Ibn Abbas ne ko déedéet, maanaam ndax am na tuub bu mën a tuub Yàlla baal ko, comme njaaloo gi yii nii nga xam ne dañ la duur setal la wala ñi jam la. Mu laaj Ibn Abbas loolu, Ibn Abbas ne ko déedéet, waaw, rey moom amul kafaara. Ah, mu dem ñëwaat laaj ko ne ko ma ne dama lay laaj rek nga laaj ma biir, ndax rey am na kafaara? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, yow tamit nag sa mbir yéeme na. Yow sànq maa ngi dem laaj la ne ndax rey am na kafaara, nga ne ma déedéet. Ma dëpp laaj la, nga ne ma waaw. Waaw, am ku laaj loolu Ibn Abbas ne ko yow sa mbir yéeme na, kii laaj la bi muy dem nga ne ko déedéet, mu dëpp nga ne ko waaw. Mu ne ko bi muy dem dama gis ci kanamam gi safara su tàng soo xam ne nii ak seytaane bu ànd ak moom mu hittewoo pour rey nit. Ma xam ne li muy laajte nii mooy xelam yëpp mooy diw dama ko bëgg a rey, dama koy rey. Moo tax bi ma laajee ma ne ko loolu amut lu ko mën a kii pour Affaire bi génn ci xelam bu mu ko def, ndax damaa gis ne maanaam jël na décision pour rey ba pare. Loolu moo tax ma ne ko rey amul kafaara. Bi mu dëppee ñëw, ma gis ko mu toroxlu, maanaam kanam gi bàyyeeku, mu mel ni ko kersa jàpp, ma xam ne rey na ba pare. Fi mu ne nag ku ko utal maxraj pour mu génn ci loolu la doon ut. Waaw, moo tax ma ne ko waaw, am na kafaara. Lu mu ci jublu mooy jàngale, jàngale, jàngale lislaam. Maanaam léeg-léeg ñi aaya la dara loo xam ne nii sax mën naa am maxraj bu ci nit génnee, waaye bañ rek nga àgg ci loolu. Waaw, loolu rek la ci Ibnu Abbas jublu. Maanaam bi mu ko njëkkee wax déedéet, li mu ci jublu woon mooy waa ji bañ a rey. Bi mu demee ba gis ne rey na, du ko bàyyi ak xamu boobu, ndax Yàlla wax na ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla du baal ku ko bokkaale, waaye lu dul loolu rek mën na koo baale. Te comme kii def na li muy def ba pare, force mu wàccee ko ngir mu mën a continuer di jaamu Yàlla, asa mu def loo xam ne Yàlla dana ko ci jéggalee. Lii daal moo nekkoon xadis bi. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.